Sama gaañ ñi, di leen nuyuwaat rek, naan leen part 2 moo nekk nii. Soo leen bëggee gis part 1 yi baaral bi ni ma ko defee, dugal leen ngeen seetaan part 1 bi. This is part 2. So fu mu nekk, ceeb bi, maalo mi, dañ koy raxas three times pour génnee starch bi. Yeah, we're gonna wash it three times and take out all the starch. Oh, sorry, baala leen ma guys. So yéen a ngi gis raxas nañ maalo bi bam ndox mi génn. Ngeen kaani gu dijj gi nag maa ngi ko ci def. So soo leen ko defee noonu, ngeen yellandi tuuti rek ceeb bi, mbaa ngeen xoos ko seen loxo lu ca des. Fii la ñuy defee nag nokos bi. So ngeen taste seen salt, mos seen xorom. If you need to add more salt, then go ahead and do it. Su fekkee ne dangeen bëgg a defaat xorom, ngeen def tuuti, ngeen sàppale seen xorom ya. So ngeen cover ko waat. Na low heat. Fii ngeen di ëlbati. So last ba pare, bu leen fàtte sotti ndox bii de. Always ngeen ko, lu ko moy dafa tooyal seen tooga. Fi mu nekk nii nag, gis ngeen ko, ngeen wàññi seen taal. Ngeen be very careful of the water. Gis ngeen ne ndox mi, man gisoon naa ne sama ndox xaw naa ëpp tuuti, waaye dëppuma ko, Dama ko dippi nii tuuti rek, ma bàyyi ko. Fu mu nekk nag em na te dina ko ñoral. You see? Ma bàyyi ko fa beneen 10 minutes, so it's finish. Beneen 10 minutes rek, lekk bi pare na. Yeah. Kaani gu dijja gaa ngi ciy xeeñ. Waaw, léegi mën naa koo dëppay rap nag léegi. Nii laa defee. Ngeen gis na li ma tooga yëpp, suma waañ baa ngi set. Maa ngi raxas, maa ngi fomp, tooga naa fi ba pare. Fu mu nekk nii yëpp a ngi cool. Samay dipos, everything. Loo leen gis rek mu ngi cool. Yeah, man nii laa dee bëggee sama waañ, di togg, di fomp, di raxas, di bale. Su may pare, yëf yi tegu na yoon. Gaa ñi, fu mu nekk affaire bi pare na. Lakkut, defu dara. Gis nga tooy biñ ci doon xalaat sax tooy, comme ni ma leen ko wanee rek, technique la. Gis nga ceeb bi pare na, ceeb bu xonq lañ koy wooyee. Ak loolu tamit di leen wax ne leen jërë ngeen jëf for watching my videos. Naan leen jërë ngeen jëf ci li ngeen dee watch suma videos yi. Nii la fa taajoo, pare nañ. Bye.